Nañ bàyyi gars yi ak Ñu waxtaan ak Diène, ñi nga xamante ne amuñu Tamit pour waxtaan ak moom su ma juumee moom mooy point de Mais fi ñu njëkkee ak moom mooy le 12 soreetul.
Dégguma. Benn nga rek. Mais yéen a gis. Am na question.
Combat yoo xam ne mais combat bi Diène Kaïré fii Donte du grand combat, mais mën nañu wax ne moom mooy
Dégguma, waxal. Bu ñu déglu, bu ñu déglu lu muy wax.
Mu nekk combat boo xamante ne àdduna dañuy xaar Diène, àdduna dañuy xaar ki nga xamante ne moom mooy Fils de Balla. Mais dañuy ñëw ci li nga xamante ne moom mooy ci question bi.
Bàyyi leen jàmm ngir Yàlla, bàyyi leen kii mu du wax.
Sama première question mooy Diène, ñu gis ne da nga jógee ci défaite yaag Zarko, ñoo am ay proposition yi ñu la tegaloon, ku ci mel ni Liss Ndiago, nga bàyyi combat boobu ñëw jël ki nga xamante ne moom mooy Fils de Balla. Choix bi lan la? Da nga jàpp ne Fils de Balla moo gën a diis wala Diène dafa am lu mu bëgg a wane ci combat bi moo tax nga jël choix boobu noonu?
Waaw, salaamaaleykum, salaamaaleykum, salaamaaleykum. Waaw, ñoo ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax, di julli si Yonent bi. Waaw, di sant suñu ñaari waajur, di sant quartier bi ñu nekk nii. Waaw, mu suñu quartier nga xam ne fi lañ juddoo, yaroo fi, màggee fi. Vraiment, te ñoom chaque jour ñu woon ñu ko quoi, parce que heure bu ñu xewlee rek booy woon ñu ne carrément yow saa yoo jugee ñu jóg. Kon booy, dama leen di sant, di leen gërëm. Gis naa seen taxawaay si man quoi. Ma ne di leen yëgal ne bu may rey sama bopp rek yéen a tax. Waaw, di xam nga di jégalu koñ bi yëpp nag ci coono bi, di jégalu gaa ci buuxante bi. Waaw, xam nga avant tout dama bëgg daal, xam nga gars yi nañu tàcc Baba Diaw daal. Baba Diaw taxawaayam si ñun daal vraiment. Waaw, parce que bëggul lu dul lu neex quartier bi. Ndax xam ne Diène bu amee ndam, xam nga quartier bi day gars yi dañuy bëgg daal vraiment. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di nuyu sama gars yi ma àndal ñëpp, di nuyu waa écurie Soumbédioune tamit. Gis naa seen taxawaay, mbër yëpp gis naa seen taxawaay si ñun. Xam nga di sant Yàlla, di yaakaar Yàlla, di ko doyloo, waaw, di ko wóolu daal. Waaw, xam nga loolu jàllee nag sa question, man mën naa ne li may wax rek bu ma seex ñëwaat li jàll si ginnaaw, tourné nañ page boobu, loolu mu ngi si ginnaaw. Dafa am beneen Diène bu ñëw bu bees tàq tàq tàq. Waaw, noonu la demee. Li ci ginnaaw fàtte naa ko, victoire yeeg défaite yeeg yëpp jàll na si ginnaaw. Bii beneen Diène la bu ñëw bees. Waaw, Diène new look is here daal. Waaw, kon mën naa ne bii mooy sama premier combat. Musuñu bàyyi te duñ mës a bàyyi. We never ever give up. Est-ce que yéen a ngi may dégg? Never ever give up. Because like God is on your side. Never ever give up. God is on your side. You cannot lose. Waaw, maa ngi profité di nuyu tamit waa Seng Seng. Ku ci mel ni Fallou Faye ak team bi, xam nga ñoom El Hadj yëpp, gis naa seen taxawaay. Heure bu ñu xewlee dañuy ñëw jàpp si. Waaw, mooy Diène bu bees tax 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 mooy ñëw incha Allah te le 12 yàggatul.
D'accord, Diène new look nga wax léegi léegi. Beneen bi mooy Diène dafa jël Fils de Balla dem préparer ailleurs, dem Casamance, dem Lac Rose. Choix yooyu nga def par rapport ak Diène bi nga xamante ni moo doon préparer fii combat te gis beneen bi mooy gis nañ tamit état physique bi, volume bi dafa yokk. Lan moo tax loolu? Adversaire bi la wala da nga jàpp ni combat bii nii dafa nekk combat bu gën a am importance sa carrière parce que da nga ne Diène new look?
Waaw, damay profité di nuyu waa Casamance bu baax a baax a baax. Xam nga surtout waa Ziguinchor, Kolda, Sédhiou. Ziguinchor gis naa ni ma taxawoo daal, jàpp si bu baax a baax. Falaa dem waajal pare ñëw tàgg rek, xam nga Baba jël ñu yóbbu ñu regroupement, loolu laa fekk. Vraiment ñu liggéey, xam nga dem Kër Ndiaye loo tamit làqatu fa di liggéey ak suñu coach. Vraiment di nuyu waa salle Dabakh Fitness yëpp. Waaw, ak waa Cité Dabakh ñëpp ñu ngi leen di bëggee. Waajal man ci ay loxo laa nekk. Yàlla xam ne nit ñi ñoo naan Diène yokku na wala yokkul, man bàyyiwuma ci loolu xel. Li am solo mooy li may liggéey ba incha Allah bu dimanche loolu fay ma ci kàttanu Yàlla.
Mais état bii nga indi ak état bi nga bëre woon ak Zarko dafa am différence.
Waaw, c'est normal. Loolu jàll na quoi, bugguma duggaat ci ay détails ndax li may wax rek, tourné naa page boobu, page boobu tourné na. Instant yi Fils de Balla moo jàmb, moo taxaw te liggéey nañ loo xamante ni incha Allah bu dimanche Yàlla nañ may ndam ci kàttanu Yàlla.
Sànq bi Diène dugg see ba daw dongali, rawatina ñi nga xam ne ni seetaan nañ leen contact, dañoo ne seen xel dafa dal ndax dañoo gis Diène bi nga xam dafa bëri woon ak Modou Anta, Diène bu vif, Diène bu explosif, est-ce que Diène da ngay confirmer loolu say supporters yi nga xam ne ñoo la war a topp le 12?
Waaw, supporter li may wax, ñoom xam nañ kan mooy Diène. Waaw, moom xam nga jàmm bu amee rek jàmm am, incha Allah le 12 si kàttanu Yàlla. Fils de Balla bu xeexee ma duma ko, bu bëree ma daan.
Diène, Fils de Balla ngay wax, Fils de Balla ci tolluwaay bi, Fils de Balla ci taxawaay bi, Diène mu ne daf koy duma, daf koy daan, parce que da ngaa dugg seen kër am la ko def daan Youssou Ndour, nga ne bii mooy gën a yomb. Lan moo tax nga ne bii mooy gën a yomb?
Moom li ma ko waxoon rek laa koy waxaat. Bu mu ñëw ba làmb ja di indi ay naxante, man ak moom yëpp dafa am fu ñu jógee, làmb yaakaar ñu am fu ñu war a jëm, comprendre nga? Kon làmb ji du làmb naxante. Na ñëw dëggal boppam, ma dëggal sama bopp, ñu bëri jóge fi. Loolu moo fi am, amul leneen.
Mais Diène, Diène, lenn jaaxal na ma, Diène ak supporters yi. Diène, da nga jóge sa combat Quench, mu match nul, xale yi gën a ñëw sa diggante ak Modou Anta, sa diggante ak Zarko kazalika, xale yi amul leen metti loolu. Mais tey ñu gis Diène saa su jógee rek xale yi duñu mën a téye seen bopp. Sa diggante ak waa Medina Fass Gueule Tapée Colobane, lan la?
Li may wax rek mooy ñii toppee wuñ ma làmb. Ñii man ak ñoom du làmb. Déedéet, toppee wuñ ma làmb, avant làmb la. Te làmb day jeex, man ak ñoom dañuy continuer dund. Waaw, léeg li ma lay wax rek, man nante yi ñoo may topp. Nante yi ñoo may topp, gën la undu, gën la kiin. Ndam rek, 9 points yi gars yi dañu ko laaj, day ñëw incha Allah. Waaw, ñoom ñaar nañu ñëpp am ndam daal, ñëpp am ndam. Waaw, di kontaan ci boy di nuyu ñëpp aussi ñi may ñaanal, di nuyu sama mbokk séeréer yi, fogole séeréer, maxey simna nuun, joka nuun o njal, xoya nuun no njom ne refa dimanche, nu ñaananama paax um jego saaw inchallah. Di nuyu waa Mburaay séeréer aussi, di nuyu sama sang sang ñaan, di ko xam nga di ko sàkk si moom ñaan daal, di ko tàllal loxo bu baax a baax a baax.
Gannaaw bi mu la nuyoo, ñu ci bari dañu doon gis Diène, kenn dañu doon wax paa bi moo koy tere bëre. Combat bi ñu remarqué ne ñëw na fi point presse bi bay waaj a ñibbi, gisuñu paa bi. Paa bi daal pare pour bàyyi la nga def li nga bëgg a def, wala boog na nga daan bëree noonu ngay continuer di bëree ba léegi?
Waa, dëgg la, di kontaan ci question bi. Sama paa bi xam na ne képp ku wax loolu rek, yow bëggoo lu dul xam nga luñ jëmale kanam, comprendre nga? Moo tax yu bëree bëri sax dafa effacé. Mais li may waxoon rek, li may wax noonu, non, écart du si mës a am. Moom mooy original bi, man maay photocopie bi, comprendre nga? Moom dana may loolu rek, comprendre mais mu ngi dans l'ombre quoi. Waaw, mu ngi dans l'ombre. Waaw, te loolu lañ comme que nit ñi loolu lañ bëgg te yéen a ma moo tax. Waaye déggoo ma xanaa, kooku mooy man, maay moom, mooy original bi laa la wax. Li may wax rek, làmb ji du foofu, man maay dugg ci géew bi quoi, man la. Waaw, géew la quoi, mooy dugg ci géew bi. Kon li des loolu yëpp mu ngi ci ginnaaw.
Diène, waaw, dañuy gis chaque fois Fils de Balla day insisté na la paa bi bàyyi.
Waaw.
Parce que bëggul làmb ji jeex lay di am.
Waaw, dëgg la. Non, moom bataille psychologique lay wax. Te li may wax rek, bii mentalu góor Yàlla bi la, comprendre nga? Ñun wax yooyu yi muy wax yooyu yëpp dérangé wuñu. Li ma koy wax rek mooy na dëggal boppam. Man benn kàddu boobu rek laa koy wax, bañ a ñëw taxaw fële di teg xel naan damay xaar Diène ñëw wala dara. Déedéet. Waaw, gars yi dañu yaakaar dafa am fu ñu jóge, man ak moom am lu ñu war a wone. Kon li muy wax daal na ko dëggal.
Mais bu ñëwee ci biir géew bi, dañ doon gis Diène bu agressif. Bu arbitre sifflé, Diène, dañ daan gis Diène bu agressif. Bu arbitre sifflé, Diène teg tànk dox sa kaw, duma la gauche droite, agressé la. Mais chaque moment Diène bi ñu gis day taxaw di lewaatoo. Ñu bàyyi sax ne leen loolu moo yéexal carrière am. Est-ce que combat bi mën nañu xaar Diène dox ci kaw Fils de Balla? Gannaaw moo ëpp relance sax, est-ce que mën nañu xaar Diène dox ci kaw Fils de Balla, xeex ak moom bëre?
Waaw, li may wax rek, làmb ju ne ni mu war a demee lay demee. Bëree naa noonu amay ndam, bëree naa ci, xam nga leneen fekk ma ci. Kon sant Yàlla, tourné nañ page boobu. Daf mel ni li ma la wax sànq déggoo ko, Diène bu bees tàq mooy ñëw. Waaw, new look bi mooy ñëw, beneen Diène mooy ñëw. Te incha Allah Fils de Balla taxuñoo jóg, dafa am fu ñu teg suñu bët. Waaw, roi des arènes dañ ko war a indi dugal ko fii, gars yi ko. Yàlla xam na ne benn ambition la am ci làmb muy loolu, incha Allah. Te loolu foofu laa visé, bii nag lay commencé.
Jërëjëf Diène, maa ngi lay nuyu.
Waaw, ñu lay fay ji.
Dama dem Géejawaay open press ki nga xamante ni mooy Fils de Balla. Ma gis Géejawaay gépp génn ànd ak moom. Ba ci Balla Gaye.
Dégguma ko waaw.
Déggoo, dama dem Géejawaay, open press Fils de Balla.
Waaw.
Géejawaay gépp génn dooleel ko, ànd ak moom ba ci l'empereur des arènes. Tey ma ñëw Medina, gis Diène Kaïré muy ñëw solu soldaar kagulu. Loolu lan la ul?
Waaw, li ñuy wax rek, li ñuy wax rek laa lay wax nii. Bu doon tey, bu doon guerre lañ jëm, ma ne pare, damaa pare pour joxe sama bakkan moo tax.
Da ngaa pare.
Damaa pare pour joxe bakkan bi. Boo gisee sol bi yëpp loolu fi ma jëm la, man tàmm ma sax di wax, mais combat bi daf maa jaral, daf maa jaral. Waaw, li des nag tëli bi moom loolu nañ bàyyi xel mu liggéey ci quoi.
Ma laaj ko, ma ne ko Fils de Balla, ki ngay bëreel doomi champion la.
Waaw.
Te am na lu mu liggéey ci làmb. Mu ne man du ma doomi mbër, waaye doomi mbër yabuma. Lan nga mën a wax ci loolu?
Ah waaw, loolu naka wax ñu ko yebul. Man ak moom, li ma ko waxoon rek, góor balaa nga kaa yab da ngay ñam ba pare. Waaw, te man ak moom incha Allah dimanche bu jàllee moom dina ma nawloo incha Allah.
Nee na moom li mu bëgg gëm ko mooy nga taxaw dëggal sa bopp. Une fois arbitre na prip, mu dagg jeng yi dox sa kaw, buub la tegi fële.
Waaw, man li ma koy wax mooy na dalal xelam. Man dinaa dëggal sama bopp, na dalal xelam. Waaw, incha Allah. Lu mu yaakaar rek ma koy indi si kàttanu Yàlla.
Waaw, léegi-léegi Diène dafa am loo wax nga ne Diène New Look.